Kër Alxaaji Mouhamadul Amin, ca jardin ba ñu daan footballé ka def lu nekk, tey muy juma. Loolu leer na. Alxuraan moo ko uufoon, moo uufoon jardin ba. Ay ban nekkoon fa pour ñiy féexlu, gone ya di fa fo, ma foofa ba tàyyi, fooye fa nu nekk.
Dëgg la.
Ma ñëw. Waaye da koo nuru woon. Waaw, boo dee ndaw, donte secret nga mbaa ñu denc ci yow secret itam, ña nga maaseel. Man ñeenti génération laa doon def. Ña nga ne Daawdi Njaay nga ne, Serigne a ngi ne, Cheikh a ngi nii, bu fi Ceerno nekkul itam mu ngoog. Kon ñeenti génération la bokk, ñeenti génération: Daawda Njaay, Serigne Kalle, Cheikh Mbacke Diop, Baye Modou Kara ak Thierno ak Modou Fatima dem ak Touba. Waaw, damaa mos a ñëw fekk Cheikh de attaaya, ma fekk leen ñoom ñëpp, ku ci ne la nga sol maa ko moom, la nga sol maa la ko jox, kii sama tubéy, kii sama mbubb, kii sama lii, kii sama laa. Waaw, ameel naa leen voiture familiale, ameel naa leen oto boo xam ne famille bépp koy bokk. Ah, Modou Awa Thiam a ngi waaw, ci génération Cheikh Mbacke Diop. Li ma bëgg a wax mooy wallahi ñun ñëpp a war a gën a sant, ñun ñëpp a war a gën a sant. Lu tax?
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba.
Tabarakallah, imaanan wa islaaman wa ihsaanan. Bu ko defee ñu continuer. Waxuma ni nun ñii nekk fii noo war a gën a sant, nun ñëpp, nun Sénégal yëpp la wax, Sénégal yëpp. Gis ngeen ñaar ñii ma teg ci sama wet te ngeen xam li ma seq ñoom, mu Chérif Ahmed ak Serigne Modou sama nijaay. Seede laa leen di jël ci li may wax, na ma jële woon seede Serigne Khadim docteur ak Jili Sall ca Serigne Mountakha 40 fan avant xalifa bay dem, Cheikh Sidil Mokhtar. Ñaar ñooñu dama leen a jëloon seede ci kanam Serigne Mountakha la ma doon wax ak sëñ bi. Ñii itam damay leen di jël seede li may wax ak waa Thiès. Xam ngeen ni le 11 novembre fële ca place de France, waaw, noonu la jëkkoon a tudd. Maa ko def exprès ba ñu tudd turu bu bees bi, ndax lu nekk rek am na lu ko waral. Fa laa taxaw wax fa yama fa wax. Quelques jours après, certains parmi les membres des tenants du pouvoir daje, concerté woo, wax ya ñu wax. Pourtant booba chef d'état bi dafa opposé woon, man la faraloon, waaye ñëpp ko doole, ëpp ñu ko doolee sax, waaye comme état la, day am homme d'état, am femme d'état. Chacun d'eux joue son rôle. Macky xam ne état la, mu bàyyi leen ñu def seen yëf état. Moom mu amee woon réaction wu ami xarit ak koo xam ne defal na la lu la kenn defalul, te defal la ko fi mu juddoo, place de France. Ngeen ñëpp ngeen di seede. Mu demee ni mu demee, mu ngoog, mu demee ni mu demee. Yii xew barki démb Njaay xew te war a xew. Pourquoi war a xew? Sénégal ñoo war a jàngale ak dal, waaw, ngir ki fi feeñ ci dajji suñuy jéng ni nu xadd fakka kabala xadd ba sa fadd la fa durru wala wa nafu jaay. Bu ma sañoon kenn du ma dog, ku ma dogee loolu itam ma sant, waaye ma sañoon rek ngeen def ni man, déglu ma rek.
Ndax bu xasee jib rek kenn waratu la wax. Te li ñuy wax nu wax ko itam jàll, ndax nii nu leen di bégale noonu lañ bëgg a bégale waa Ndakaaru. Moo tax ma bëggoon ñu déglu ma tuuti rek. Li ma bëgg a wax mooy état en tant que tel, état dafa war a soutenir pour peuple, dafa war a fexe, état dafa war a fexe ba peuple am am satisfaction, am fierté. État dafa war a fexe ba chaque citoyen de l'état sénégalais soit fier. Mais tout ça mi ngi dépendre ci fonctionnement de l'appareil. Man Macky, li ma koy conseillé mooy mu fippu ci ñenn ñi, jéem a tàggoog ñoom. Mooy ñan ñi yàq, te ku yàq xam nga sa bopp. Man fa leen diw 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 ñoo amal lii ak laa ak laa, waaye du def loolu su fi lañ ko fekk. Waaye dama bëgg mu fippu, na fippu ci ñenn ñi koy ak di yàq réew mi. Du ñu ay collaborateur, déedéet. Mën naa am ay vrai collaborateur yoo xamante ni bi leen tax a jóg, du ñu passionné, du ñu topp al nafs, du ñu topp al hawa, du ñu topp al dunia. Ñun bu ñu amee problème ñu ko teg suñu bopp. Sëriñ Tuubaa wàccoon na ak ñun. Am na loo xam ne nag du ma ko wax fii, ndax bientôt naa conférence de presse. Li ma wax ci réew bari na. Am na loo xam ne du ma ko wax fii. Li may wax fii daal may am na yoo xam ne bu ko defee moom dina mucc, réew mi dina mucc. Wasalaam.